Yaa ñooñu taxawal le grand champion muy Niang Mballo. Ku xamul dégg ko, mu ngi def ay preuve am ci làmb. Moom laa taxawal fas yéene waxtaanam ci li nga xamante ne mooy làmbam ak li nga xamante ne mooy actualité. Dama koy bàyyi mu nuyoo ak yéen. Le grand champion, maa ngi lay ziar.
Oui, ñoo ngi lay fay, gaynde gi. Waaw, di bëgg gaa yëpp, di bëgg waa Cambérène. Ginnaaw ban sant Yàlla nag, di julli si yonent bi, xam nga. Oui, di sant suñu ñaari waajur ko waa, di sant waa Cambérène bu baax a baax, di la bëggee yow tamit, gaynde, bu baax a baax kay.
Sa teewaay tey?
Waaw, sama teewaay, indi sama doomu ndey, xam nga, sama rax Njago Euro ak sama gayen Ndukumaan. Loolu moo nu fi indi tay quoi, xam nga, ak Anaconda yee moo nu fi indi tay nii.
Ñu ñëw ci Anaconda ak Alliance Birame. Ndax xam ngeen mbër mi?
Yee, ñun moom wax dëgg fa neex Yàlla, sunu mbër rek lan xam quoi, Anaconda rek lan xam, di ko ñaanal ndam lu sedd guy quoi, waaw.
Duggoon na parcelle de.
Waaw, duggoon na parcelle, mais instant yii nii nag dafa dañ, dafa daj nii si, waaw, yeew bu dëgër bi de. Anaconda bi su ko jaan ji la ko soo rek mu xam ne lépp dëgg la.
Est-ce que mbër yi bokk na?
Waaw, mbër yi nanoo bëri te wuute. Anaconda gis nga ko, champion la. Làmb ji mu daan tey ak bu muy daanaat beneen bi du bokku, waaw.
Mais da ngeen di dajeeg mbër mu dangereux, mbër moo xamante ni bu jàppee du bàyyi. Da koy exploité moom Alliance Birame.
Alliance Biram champion la, ndax champion mooy bëreeg champion, mais dafa dajeeg tamit xam. Waaw, sans dépasse si ñoom rek, sans dépasse si mbër bi ak lu mu indi ko waa. Mais mbër moom ay combat moom daanul yaa ko moom, xaw ma nag kay lu muy indi ko waa, waaw.
Anaconda, ndax mun nañ xaar combat am comme bi passé mu gaawee, cette fois-ci mu gaaw?
Waaw, moom ay combat moom noonu lay demee moom. Ay combat moom prib dib la moom, fët fët la, ndax champion la, xam nga rek, yaa ma gën a xam, yalmin la. Lu koy ñaanal ndam rek incha Allah, ak man sama waa ji Ndukumaan Njago Euro, ñun ñëpp la ñuy ñaanal ndam, waaw.
Yow tamit ñu ñëw si sa combat, dugg nga fu nga xamante ni mooy loolu, da nga faa dugg gaane ki nga xamante ne mooy Niang Ballo. Lu tax mu def choix bi ci ki nga xamante ne mooy Ibo bu Kër Mbaye Fall? Lu waral loolu?
Non, lu waral loolu, booy boobu amaana sax, xam rek, dafa bokk sama yoon rek, mais man xooluma ko woon sax. Waaw, maa ngi doon séntu si ñeneen, mais xam nga da ngay séntu feneen doo am ñooñu, da ngay xool leneen loo xamante ni moo tane quoi. Mais maa ngi doon bëgg lu gënoon metti loolu noonu.
Lu gën a tar.
Waaw, maa ngi bëggoon loolu, mais amaana.
Il est dangereux.
Waaw, après lay gars yi di comprendre ba xam dangereux na wala am déet.
Xam nga ko?
Non, xam naa ko. Waaw, xam naa ko nii, ndax bëre naa mu bëre, bokk nañ fii, bokk nañ journée, waaw.
Ay qualité bëre.
Waaw, man dama lijjanti qualité bëre jàmbur, man ma indi sama qualité bëre.
Du ko yàggal de.
Non, waaw, après lay comprendre ba xam ne na ko yàggal ak du ko yàggal. Waaw, wala demee ma fa yaa bàyyi nii. Ah, gisoo kii, ah, gisoo kii, ma fa yaa bàyyi nii. Ah, gisoo kii yow.
Mais nee na. Waaw. Jaay joxal Jóob bi dafay sax.
Am jaay joxal Jóob bi.
Dafa dof.
Waaw.
Kii taxul la petaake. Waaw. Ku maañaa bi la, bu la ko dóoree da ngay daw ba dee ko jël ngay topp di daw. Ba gis tubaab ñu sangu nga xam ne yaay Angleterre.
Boo ragalul de.
Nga ne xanaa da nga dof, déggoo ma la xanaa. Ku maañaa bi la, da ngay daw di jubal rek tubaab ba gis tubaab ni yaay Angleterre.
Ñeme ngeen xeex Ibo?
Ku doo la petaake, ku maañaa bi la day daw.
Naturel la quoi.
Day daw. Maañaa. Maañaa boo ko déggee mooy kaw dal la kaw tëdd caaxaan.
Mel combat narul yomb ak.
Non, man du ma am combat bu yomb, ndax xam nga rek man mooy loolu. Waaw, non, gis nga waaye
dugg ñu sax. Yéen ñaar ku dàq bëre?
Ah.
Yaa ngi Ibo ku dàq?
Waaw, mais il faut ñu roofoo ba pare. Waaw, bu dee moo ma dàq bëre, moo ma dàq xeex, lépp mën naa ko bàyyi ak moom, mais man moom damay daan incha Allah. Waaw.
Boo ñëwee tey mu ne la tey du ngeen bëre yéen ñaar, dinañ koy jëflante. Saf safal ko ba mu saf ci li nga xamante ne mooy digg géew bi, boobaa naka la nar a def?
Non, man amul sama benn morom boo xamante ni nii dina jàkkaarloog man naan mi ngi bagaar ak man. Non.
Mais mën nga ne dangay xeex ak moom, mais ku ñu ko dóor?
Waaw, coo jubul, après ba bis ba rek incha Allah. Waaw, ba bis ba rek.
Am na solo, waaye dañuy ñëw ci ki nga xamante ne mooy sa doom yaay muy Talfa. Gis nañ keroog mu bëre ki nga xamante ne mooy Mbaytin, daan ko jël bu amul benn werante. Keroog ban yëg-yëg nga am?
Waaw, kontaan rek, comme nuñ ko daan dundee rek, premier combat ba sixième combat ba septième combat bi, comme nuñ ko doon dundee noonu lañ koy dundee ba xam nga borom bi def ko roi des arènes wala lu Gën loolu noonu. Noonu rek lañ koy dundee, amul lenn loo xamante ni wàññeeku si na. Su gënul yokku rek du wàññeeku, ndax bëgg du bañ ko. Waaw, noonu la demee.
Mais lan nga dundal ki nga xamante ne mooy Talfa, loo xamante ne marqué na la bi ngeen dalee ànd ba tey?
Waaw, lépp lu nice la rek. Xam nga nit moom, tant que yaa ngi ànd ak moom rek, amul loo xamante ni lii dalay marqué. Même bu defee dafa xam ni loo xam ne du yoon sax, loolu dalay neex waa, ndax xam nga rek, waaw, si yëg-yëg bi la ak affaire yooyu noonu. Waaw, si cofeel bi la. Dañ koy ñaanal ndam li jikko rek, mu amaat yeneen combat. Waaw, borom bi defal ko ndam. Waaw, sama waa ji nag champion la. Waaw, mais sama tuut tànk la abu booy ay champion ngi nii toog de.
Waaw, mais bi nga dugg see keroog ci biir stade bi, gis Talfa simbeeku, lan nga wax?
Non, loolu bett nu ndax day liggéey, xam nga rek. Waaw, ku liggéey rek fayeeku, ku liggéey rek fayeeku, ku liggéeyul nag doo fayeeku. Ku liggéey rek fayeeku, billaahi wallaahi. Affaire yi amul naxante de. Waaw.
Mais gamer bi gis nañ ko keroog mu ñëw fi arène nationale, diggante mook Ada Fass.
Waaw.
Mu yëngal.
Waaw, loolu yoon la, ndax xam nga rek soo bëree daan, il faut nga amaat leneen. Amaana xam nga mook kooku amaana combat la, mais Ada am na combat ne ni ñaanal Zos, xam nga sunu grand la, sunu champion la, di ñaan xam nga. Waaw, di ñaanal Yàlla Zos ndam ko, waa Zos daan ko jël bu rëy, incha Allah, si kàttanu Yàlla.
Dinaa la bàyyi après ma seet si la ñu gën koo wax.
Sëñ Fallou, waaw. Waaw, gars yi yow Jaajëf.
jaajëf. Nga ne?
Ibo day xar. Ibo boo demee ne ko soxlawul ña ngi la baalo bi la, bilaay walaay taalaay, daa fun teg suñu bët, bilaay walaay, daa fun teg suñu bët du say Ibo, bilaay walaay taalaay.
Combat bi lu mu leen jaral?
Combat bi lu mu jaral Ibo la jaral ñëw moo ko raw, bilaay walaay taalaay. Ibo fokk suñu ko dañ teg cin dañ suñu yaram dañoo teg cin dañ teg moom, bilaay walaay. Waaw.
Sama xarit bi la wax yow.
Dañ teg cin, dañ war a naro. Yow déggoo li ma la wax xanaa? Dañ teg cin, dañ war a naro.
Ibo
Ibo boy la wax.
Ñun ñang rek la ñuy topp, noo aya noo mbimbam noo borom cuus. Ñun ñang rek la ñuy topp. Ñoo katu matalaade xanaa doo xool.
Bàyyi xool kay.
Ñun ñang rek la ñuy
Fall.
Naka yi tey?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Mais lan moo tax ñu teree mbër mu dugg Franc sànq?
Ah, Franc daa ñëw, xam nga lamb moom ku ne xam na nu mu baakoo. Mu ñëw ba fii, policier bi bëgg ko jaay perek. Waaw, lamb moom daa muñ baako, ñi ñuy dund lamb ñëpp xam nañ lépp. Waaw, loola demee. Mbër daa ñëw sol benn comme genre tubéy bii nii tëral. Léegi gars yi ne ko dañ koy simmi, moom ne du ko simmi. Mais léegi nag dañoo dem waxtaanaat, ñu woo ko ne ko ñëwal. Waaw.
Mais est-ce que bu ngeen di ñëw ci signature doo leen xool li nga xamante ne moom la ñuy tere ci li nga xamante ne mooy signature yeeg yooyu noonu?
Waaw, loolu Loolu dëgg la, mais xam nga rek làmb moo am lu mu laa ko ay tettal la, lépp tettal la.
Saf bi.
Waaw, bu nekkoon li yenn kii ni day ñëw dugg, mais xam nga rek affaire yi ay tettal la quoi, looloo tax.
Am na solo, mais damay ñëw directement, na nga gisee li nga xamante ne mooy poids wu Réparé?
Réparé dama ko sant, billaay damaa kontaan. Xam nga lu tax? Ñun dañoo mbër boo xam ne billaay wallaay gars yi xamuñu ko, maanaam day demee gëm-gëm ak bëgg-bëgg, te nit ki moom yaakaar naa si lépp looy yëngu boo ko bëggee rek suñu borom dala si dimbali. Mais Réparé ma wax dëgg neexal leen laa koy wax, na ñëw, na ñëw rek daanu, jarul sax muy ñëw di Wallaay na ñëw daanu.
tax yomb na de. Mais poids bu Franc yor loolu, est-ce que mën na yëngal Réparé?
Mais mën na ko yëngal kay, Franc ndawul de.
Mais Réparé dafa diis.
Billaay wallaay Franc ndawul non diis.
Bëri nee nañ waaw dañoo xeeb poids bu Franc.
Mais Franc dafa mbabat ñu ëpp Réparé. Dëgg na lamb arène ak lamb mbabat bokkul, mais dafa mbabatal ñoo ñu bëree instant bi lamb ñu la ñu bàyyi xel, loolu jotewut ak lamb dara quoi.
Mais doom day gars yi ñu si bëri nee nañ Franc lamb ci gàllaaj la ko teg, est-ce que mën nga maa leeralal loolu?
Waaw, man may téye ci mukaay Franc, man maa koy ngeem, mais xam nga lu tax gars yi dañoo xamul quoi, ñoom ñuy wax loolu. Gis nga mbër, man pour man boog, man mi koy téyel ci mukaay, pour man lamb troisième position la. Boo entraînement wul gëm sa bopp, boo ñëwee da ngay xaar, entraînement moo jiitu te chaque jour billaay wallaay loolu laa xulee moom.
Mais
ko mbër demal nga tërëni. Waaw, dañ siy jàppante sax.
Mais yow say safal ndax mën na yëngal Réparé?
Ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na, billaay wallaay Réparé mi teguñu ko sax bët.
Rokk mbër ngeen
Walla waaw, loxo mbër garaawul, ñun amuñu benn mbokku mbër, mais ki ñu àndal dañ ko xam te billaay wallaay boobu dinañ ko dem dem.
Mais est-ce que du ngeen xaar xeex parce que Franc day bëri?
Réparé lu mu def daanu bu soobee Yàlla, incha Allah.
Acca dinaa la kontaan.
Mais damay benn affaire laay ñaan, daa am koo xam ne ma ko war a sant gërëm ko, daf ñoo defal teraanga. Barke muy bàyyi jili tarkindaa. Billaay wallaay waaju baax a ngi noonu, man su may wax si moom sax sama xol day tooy, ndax yaakaar naa si groupe làmb leen xamante, mais billahi wallahi teraanga chaque jour maag jëmm ji ni daf ñuy defal teraanga. Billahi wallahi da nga koy ñaanal gudd fan ak wér, sutura xewal, xol bu sedd ak yaram sedd, dañoo kontaan si moom. Billahi wallahi Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaw.
Am na solo.
Kooku doomu yaay Baye Jili la, Baye Jili Tarkinda mu baax mi.
Waaw, loolu dafa leer. Khalil, maa lay ziar bu baax. Waaw, di ziar Xës, di ziar Pape Laye. Waaw, di ziar képp koo xamante ne yaa ngi teew signature bi quoi, waaw.
Seen diggante ak Réparé.
Waaw, Réparé champion la, ndaanaan la, jàmbaar la, rek mbër la, waaw.
Mais yow moom da ngaa nekk ci groupe bi di ruube.
Non, Réparé moom wax dëgg Yàlla sama waay la quoi, bëgg ma wax moom yenn wax yi, mais daal li ma ko mënti wax ba waxoo moom mooy bisu laamu jaa moom. Waaw, ay mbokkam dinañ ko lëngu yóbbu ko moom.
Ay jënd glacé.
Non, même pas.
Affaire daa war a sax.
Non, même pas, du ma jënd glace. Réparé mooy loolu quoi, boom baax la, moo tax bëgg ma wax si moom yenn yi. Waaw, mais nag bu bis baa moom dina dégg Réparé entraîné nga, jàmbaar nga, waaj nga, def nga lépp, mais ki la daan war na laa daan, ndax ki la daan dafa nekk si yoon moom. Si kàttanu Yàlla moom loolu dina ko dégg quoi.
Mais lan moo ko war ci làmb ji moom Franc?
Waaw, ñëw xeex bëre rek, ndax moom xale la te lu topp si ginnaawam dafa bëri. Gis nga tey koñam kenn desul, ñëpp ñëw nañ ànd ak moom. Te jour làmb jaa tamit la raw loolu day ñëw incha Allahu rabbi, parce que yëpp ngay xaar nekk si ginnaawam. Waaw, ñu ko yaakaar bëri lool, ñu ko ñaanal Yàlla suturaal ko, may ko ndam comme nu ko daan amee rek si barke Seydina Mohamed.
Ñu gis ni moom Franc combat bi passé si diggante mag Seck Ndaanaan dafa am fu ko Seck yegg, ndax cette fois-ci bu ko Réparé yeggee foofu ndax du ngeen am lu leen métti?
Non, Réparé góob ne dinaa yegg moom foofu yëpp nag quoi. Waaw, incha Allahu rabi su abit wàccee loxoom fu mu mënti nekk si stade bi, Franc dina ko fekk. Su ma ko jàppee, lu gaa yaakaar loolu laa, lu gaa yaakaar moom ko ëpp, man si loolu laa jëm ak moom quoi. Ndax dañ ñëw fii gaa xool Franc xeeb ko, xool Réparé ne moo ëpp doole, mais si kàttanu Yàlla bu abit sifflé dama koy jàpp jaay ko doole, du ma ko daan sax, du ma ko daan si ay bëree, dama koy jàpp jaay ko doole fa la force.
Mais neen du leen may saale yaay ndeer, waaye bu ngeen ko mayee saale yaay coppati mu coppati leen.
Réparé du coppati leen. Laamu ji bi soobee Yàlla yonent bi ndam li passé la jëm. Réparé bu xeexee daanu, su bëree daanu incha Allahu rabbi. Franc Mbeur si kàttanu Yàlla day daan Réparé.
Ma laaj la benn affaire, ndax seetlu nga dara ci Réparé bu ñëwee signature waxam lu bëri, gis nga nu muy ñàngalee boobaa, est-ce que loolu tamit du leen déranger?
Non, loolu dara, dafa am taalibe, am taalibe moo waral loolu quoi. Moom wax dëgg Yàlla boobu baax la, jàmbaar la, ndax ñun ñoo bokk groupe WhatsApp, dañuy waxtaan ak lépp, xamante nañ bu baax a baax, ñun ñëpp xamante nañ suñu biir. Waaw, loolu boobu baax la, boobu baax moo baax, moo tax mu mel noonu quoi, moo tax mu wàccee ba noonu. Mais nag làmb ji moom gaan amul chance bi soobee Yàlla yonent bi.
Amul rukk buy seet.
Non, la 27 moom wër na Alxuraan ko si kàttanu Yàlla lu mu def daanu.
Cin bu tàng la rek.
Waaw, lu mu def daanu, mu xeexee daanu, su bëggee daanu.
Acca, maa ngi lay kontaane.
Waaw, comme loolu rek, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax nag waa Parcelles Assainies 1 ba 26. Waaw, ñuy woo ñëpp si làmb ji, di leen wax ni ñëw jàppale seen doom, ñëw jàppale seen rakk, ñëw jàppale seen xarit, ndax làmb ji ku ne gis na nu mu demee, làmb ji dafa cóol, ndax làmb ji dañoo dem wàcc ko ba mu des 2 jours làmb ji yàqu. Ñu si woo ñëpp nag, képp koo xamante ni mu nga si jàpp ak si loo si mën a jàppee, ñoo lay woo nga ñëw jàpp ci combat bi quoi, ndax combat bi tamit nekkul combat boo xamante ni dafa yomb jamono ji. Waaw, ñoo ngi woo ñëpp, di sant ñëpp tamit, di gërëm ñëpp, di sant booy 19 yu fi ñëw ñëpp. Waaw, di sant tamit Baye Jili, Baye Jili Tarkinda, ñoo lay sant bu baax a baax a baax a baax, di la gërëm. Billaay wallaay wa talaay, day yëkkati alalam di ko def si ñun, te wax dëgg Yàlla jiwuñ ko lu mel noonu, mais ñoo ngi koy ñaanal gaan fu mu nekk Yàlla defal ko fa jàmm, lépp lu fa bëgg suñu borom may ko ba mën a ñib si waat si ay njabootam si barke Seydina Mohamed. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di woo ñëpp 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 si làmb ji nag. Képp koo xamante képp fépp fu doomu Saalum Saalum nekk, fépp fu doomu Saalum Saalum nekk, fépp fu doomu Saalum Saalum nekk ñetti yoon, Franc Mbeur moo lay woo ci làmb ak Seexu.
Mais lu leen boole waa Saalum?
Franc ñu Franc doo bokk si Njaago, bokk Saalum, Franc doomu Saalum la. Ñoo ngi woo Saalum Saalum yëpp, di leen wax seen doom moo woote. Waaw, nañ ñëw jàppale ko bu baax a baax a baax le 27, Yàlla may ñu ndam comme ni ñu ko daan mayee. Waaw.
Di wax ñi nga xamante ne ñooy seetaan site bu mag bi di Lutte Motivation.
Waaw, si du mag bi moom ko dul seetaan moom dundoo làmb moom. Boo bëggee dégg dëgg, soo bëggee làmb moom di nga seetaan Lutte Motivation quoi, ndax si la boo xamante ni wax dëgg Yàlla moom ku ko seetaan di nga seetaan image yu leer, di nga seetaan lu leer nañ, lépp loo jaaxal ci làmb wala lépp looy am ay xel ñaar ci làmb, boo ñëwee site motivation moom si kat Lutte Motivation moom si kàttanu Yàlla da nga ko fay fekk moom.
Ayca, am na solo, maa ngi lay kontaane.
Waaw, di kontaane yow tamit, yow xale, di la ñaanal tamit Yàlla defal leen jàmm, yaa xës xam nga ngeen dem ba am seen télé yu bopp si barke Seydina Mohamed. Yéen ay jàmbaar ngeen, ca kaw ca kanam rek. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo ñëpp nag si làmb ji, di leen wax ne la 27 nag stade bii dañ ko bëgg a def dóom. Waa Parcelles nag bologu béy, waaye bologu béy yaa ngi taxaw bàyyi gaale Franc boobu tey gars yi jënduñu ko, organisation yi nañ génn jënd, gars yi nañ génn jàpp si, nañ génn jënd bologu béy, gars yi ñëw fee stade bi, ñëw xeex bëree daan ñibbi incha Allahu rabbi. Xës daali xës benn bolog bi yaa ko war a jënd, jënd ko 200 000 bi, nañ ñëw benn bolog bi sa yëf la. Xës maa ngi wax xës bi daam seen, xës bi daam seen moom benn bolog bi yaa ko moom, na nga ko indi noonu la demee sax.
Xam nga jàmm.
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax.
Naka mbër mi?
Ah, mbër mi waaw, ñu ngi waaj, ñu ngi waaj baax a baax. Waaw, saa moom nice moom, xel dal na.
Le moral est bon.
Waaw, nice kay. Waaw.
Léeg-léeg du ngeen toog ba si yàgg wala nga tëdd ba guddi yeew naan mbër mi di bëreeg sama mbër mi, il est dangereux.
Non, wax dëgg neex Yàlla moom, Franc moom laa wax ne wóolu naa ko wóolu boo xamante ni moom amul benn mbër bu muy jàkkaarloo ma si tiit, ndax maa ngi moom depuis mbapat la ba arène. Waaw, kon nag amul lenn loo xamante ni maa ngi koy tiit si làmb. Wax dëgg neex Yàlla, tiitaguma si làmb moom.
Ak booy bu muy daje réparé.
Wallaay lazim, Franc maam dafa doon koo xamante ni maam dafa doon champion, maam dañ ko koy nangul, ndax lu mbër di doxee lay doxee, heure tëdd day tëdd, heure fu maam da ko gis yenn yi. Waaw, ndax loolu yëpp am fu mu teg làmb, am li mu bëgg a doon, xam lu mu bëgg a doon daal. Waaw, dañ ko siy ñaanal rek Yàlla li champion bi mu bëgg a doon si làmb, Yàlla defal ko, ndax waneegul dara si làmb nag, wax dëgg neex Yàlla.
Ak combat yi, yàggaay bi, léeg-léeg ñu jàpp ko, ñu fomm ko, jàppaat, yooyu changé wul dara ci seen stratégie?
Non, waa métti na moom, wax dëgg neex Yàlla, mais xam nga loo gis rek daa am ni muy doxee. Waaw, waaj nañ ko ba mu ne 3 jours si des ñu aj ko, ñëw waajaat aj, mais loolu yëpp làmb la rek. Waaw, loo gis rek dëkk bi moo doxee noonu, mais loo gis rek daa am nooy waajalee, am nooy kiyee. Mais nag nañ wax waa Parcelles ñu ñëw jàppale Franc mbër, ndax côté boobu noonu da see xaw a kii. Waaw, da see xaw a des quoi, jàppale bi des na lu bëree bëri bëri. Na ko waa Parcelles jàppale, ndax champion la, lu bëri di génne da koy génne, lu bëri di indi Parcelles si stade bi da koy indi. Kon nag Parcelles na gars yi ñëw jàppale ko. Wax dëgg na Yàlla.
Combat fan la leen mën a yóbbu?
Oh, combat bi fu ñu mën a yóbbu sori na de. Waaw, moo tax mu jaral ñu lool lool lool. Waaw, réparé lu mu ko jaral benn, ñun jaral nañu 10. Waaw, ndax làmb ji xam nañ fan lañu mën a yóbbu. Waaw.
Maa ngi lay kontaan.
Waaw, jërëjëf, kontaan nañ trop.